Xadim radiyallahu anhu. Bëgg nag Mbàkke liggéey bi ñu tàmbalee ko loo xam ne alliwa ji Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu moo ci dalaloon Sëriñ Maxtaar Bintaloo, bind ci dalal ko ci. Nu bëgg nag sa liggéey bu tedd bii nga xam ne mooy liggéeyu sëriñ bi, nga dalal ci tuut tànk yii nga xam ne seeni waajur wuy si sa woote bi ni ko ñëpp defee, moo tax ñu indi leen fi. Yaakaar ju tëye rëy tax ñu indi leen fi. Loolu yi nga wax ne da ngaa bëgg a fëggewaat gili ni taalub Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu ba, moo tax ñëpp daw fekk si la. Kenn ku nekk borom xam-xam yi ñëw, ñu Yàlla may wërsëg ñëw, waaye ñi am seenu njaboot itam seqee leen ci ay daara yu nekkoon, ñëw indi leen fii ngir yaakaar fi ne danañ doonaat meññet moo xam ne mooy garab ga Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu jëmbatoon tam sax jëm kaw, te day gën di men, day gën di sëq, di gën di naat, di gën di yaatu, te àddina bi yëpp xaj nañ ci, àddina bi yëpp mën nañ ci jariñu. Kon sëriñ bi ñu ngi wàcce sunu kàddu, fas yéene nag tànn ñaar ci gone yi nga dalal leen, muy ku góor ak ku jigéen, ndax ku dem Poroxaan xam ne jigéen am na cër, te al muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal qaanitina wal qaanitaat wa saadiqina wa saadiqaat wa saabirina wa saabiraat, ba aaye ba jeex, alxuraan noonu la ko waxee. Kon bisimilah sëriñ bi, bisimilah Mbàkke, bisimilah, bisimilah, bisimilah. Kon na ngay wax rek moom Cheikh Bachir président Basin, waaw, moom itam, waaw, bisimilah.